Ay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara, Soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw Soxna Jaara bu jiyen kon mi neewi tey duñu bew waayi nga te waayi nga te foro nga te foo nga kelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke Soxna Jaara.
Ca kër sëriñam, jaam ca kër sang ba Musaa Ka murit la tey jaam la.
La Bamba géeju leer.
Yàlla murit ca kër sëriñam, jaam ca kër sang ba Musaa Ka murit la jaam la. La mu wa.
Géeju leer.
Yàlla murit ca kër sëriñam, jaam ca kër sang ba Musaa Ka murit la jaam la. Yàlla murit ca kër sëriñam, jaam ca kër sang ba Musaa Ka murit la tey jaam la.
Ca la Bamba naani géeju leer ya.
Seynabu Mbàkkem ab sa njaay ak maaram mi ñépp ngay mooy bay bay sama yaay murit la.
Ca la Bamba naani géeju leer ya.
Ngir Abdu Mbàkkem soxna may ak maaram mi gën di baay mooy baay yaay sama yaay murit la. Alamul arwa.
Ca la Bamba géeju leer ya.
Seynabu Mbàkkem ab sa njaay ak maaram mi ñépp ngay mooy yaay baay sama yaay murit la. Alamul arwa. Aya soda, aya soda, aya soda, aya soda. Jóg leen déglu Muusa, jóg leen déglu Muusa. Aya soda, jóg leen déglu Muusa. Mu tàgg fi Mustafa may woowe Yaasin. Gëjoon naa way di rek ñi saa ci taalif. Te sax seeni baay Sëriñ Baasin fa Yaasin. Subuuxun waay xuddusun réewi sooda. Kumbay xel leeri sax di balam du Yaasin. Gëlëm tee bon ne kon jaahil du taalif. Ni xel leer war tayab ñaacaar fa Yaasin. Wallaay ndaama, wallaay ndaama, wallaay ndaama, wallaay ndaama, wallaay ndaama. Ngi sunu njaloor bu dangam. Xanaa dafa réer am dafa réere Yaasin. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar. Ni géej gee fa Ndar gisee fu ko mbar fa Yaasin. Fajug aajo murid yi daw araamul. Ku man na ko def si beesu ko wóor na Yaasin. Ku xam bay way, ku xam bay way, ku xam bay way, ku xam bay way nafar way ci gën gi yoonen. Ndegam xam-xam ba leer na basar fa Yaasin. Sëriñ Tuubaa ni kuy taalif nanga taalif ci saxaaba ya mbaa ca wàlliw ya ca Yaasin. Sëriñ Tuubaa ni man sama géer gi may way du dégg lu géwël bu xol ba tilim fa Yaasin. Li lee tax man ma di géwëlam ci baatin di way Cheikh Bamba mbër mi fi wuutu Yaasin. Ak a neexoon tey, ak a neexoon tey, ak a neexoon tey, ak a neexoon tey, ak a neexoon tey man maam angaari xaalis jébbal ko Bay Kara ngir mu jëfal ka donnu Yaasin. Ku ñu fi tëkkaleeg Cheikh Modou Kara ci bëgg Sëriñ Tuuba dañu lay nax li wóor na Yaasin. Ku ñu fi tëkkaleeg, ku ñu fi tëkkaleeg, ku ñu fi tëkkaleel Cheikh Modou Kara ci bëgg Sëriñ Tuuba
Maa jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara, soxna Jaara, soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw soxna Jaara bu jigéen kon mi neewi tey duñu bew waayi nga te waayi nga te foro nga te foo nga kelu ma fi des yàllal yow Yàlla jox barke soxna.